Projet d'appui à la modernisation des daara. Dañoo wax ni gannaaw jàngat nañu, parce que programme bi day tege ci li nekk, li am blocage te war a avancer foofu, ñun fa la ñuy jàngate. Yàlla may nañu ci biir Pastef ñu am ay cadres yoo xam ni dund nañu yooyu yëpp, xam ko. Ñu ni nag léegi loolu rek la ñu war a taamim bu ñu bëggee jàppale daal, parce que dugal daara ji ci système bi, loolu tam lu metti la. Xeex bu metti am na ci depuis lu mat lu xaw a jege 10 at ñi ngi xeex ci loolu. Ñun dañoo jàpp ni diisoo ba ca war a am da caa amul, dañ koo xuumtoo ci ay ruq, te daara dafa sensible, li ci aju dafa bari. Suñ ci diisoo la ca wa diisoo ba ca war a am, danañu xool nan la ñuy intégrer daara yi ni école privée yépp nekkee bokk ci système bi, donte école privée la, parce que ay texte ministère moo koy agir. Boo bëggee am autorisation ci texte yi ngay tënk, lépp da nga koy tënk ci noonu la daara ji war a demee. Waaye loolu dafa am liggéey bu mu laaj, parce que borom daara ji dafa am lu mu bañ te am na droit bañ ko, dafa am lu mu miinul. 50 ans, 50 ans, lu ëpp 60 ans, ñu àgg ci 60 ans ñu sàggane la, ngay demal sa bopp ba benn bis ñu ni la kaa ñu ànd, ki la ko war naa war ngaa xool nu ngeen di ànde, am na ci droit. Kon ñi mbir mi gaa ñi ñoo ko yombal, jàppee daara ji benn affaire boo xam da ngay ñëw wax ak ñaari nit rek ñu signé dem, ñoo ko yombal te warul nekk noonu. Dafa war a nekk ay concertation yu xóot ak defaru koo xam ni état bi day nangul daara yi lenn li, daara ji nangul état yi lenn li. Li état bi nanguwul mooy daara dafa am personnalité boppam, am contenu boppam bu mu bëggut a négocier, état bi bëgg ko imposer beneen contenu. Contenu boobu buñ ñu ko sàmmalee, forme nañ koy organiser, borom daara yi dañ koo war a nangu. Bu ko defee ñaar ñooñu buñ dajee, loolu intégré daara jooju day yomb. Waaye su fekkee borom daara ji dafa jàpp ni bu jaxasoog état dañ koy jàngale loo français, jàngale loo ko mathématique, waaye yàq xale bañu réew, te moom loolu tax koo jóg, yàq alxuraanam ji mu yor tax loolu lay bañ, kooku day bañ. État bi tam bu fekkee moom dafa signé ay convention yoo xam dafa sukkandiku ci ay laïcité, ay droits de l'enfant yooyu la signé, te jàpp na ni bu duggee fii jàppale alxuraan ji, ñee ko signé convention yi dañuy téye seen loxo. Ñaari diggante yooyu nga nekk fa di am problème, loolu dañ koy dindi ci concertation, kii bàyyi lii, kii bàyyi lii. Bu fekkee leer na, boobu saraa laa ci doon jéem a def rek, génn naa tuuti nag, mais saraa la woon. Mais point boobu mooy def ay large concertation. Est-ce que day nekk assise nationale des daara, assise nationale des daara, wala day nekk ko nu muy tudd, mënuñu koo wax. Loolu dafay laaj étude technique. Encore une fois, ñun programme politique bokkul ak étude technique. Da ngay def programme politique bi, lii laa bëgg, commande la, techniciens yi wax ni li nga bëgg kat boo ko bëggee amal fii ngay jaar. Bu ñu àndee ci loolu nag ñu finaliser. Voilà, bi ñuy mujjee ci programme daara bi ñuy mujjee mooy assainissement. Daara ji dafa am njaxas, nañ ko nangu, ñun ñëpp ay sëriñ daara lañu. Li ci dugg te bokku ci dafa bari, te loolu aw xas la ñuy yóbboo, la ñuy yóbbee. Dañ ko war a seppi, te ñun ñoo ko war a seppil suñ bopp. Concertation yi dañoo jàpp ni, moo war a jur lan la ñuy def ci wàllu daara yi, nuñ koy intégré. Yooyu yëpp dafa am ay textes yu fi nekk déjà, waaye amul volonté politique bu dajale partie prenante yi pour ñu waxtaan ci, prononcer ci ba am ci dëppoo. Loolu amul. Loolu nag lañ jàpp ni moom la ñu war a tàmbalee liggéey bi. Bi ñuy mujjee ci buntu daara ji, biñ ciy mujjee mooy ñi ngi doon waxtaane, parce que damaa bëgg a fidèle ci li ñu wax ci biir, li ñu wax ci biir Pastef, lu ñuy tuddee conseil national des daara. Ab structure bu ñuy xalaat la, bokkul ak lañ doon xalaat sax ci sëriñ si rek. Mën naa am lañ doon xalaat ci sëriñ si da koy yóbbaale, waaye daara yi dañoo war a am lu leen lëkkale ci Sénégal, te loolu leen di lëkkale dañ ko war a dooleel. Façon daara yépp dugg ci. Mënul nekk ministère parce que mënoo tëb tëb dugg ci ministère, mais mën ngaa tàmbalee def ab conseil national. Bu ko defee technique ba ci ña ñuy jàngalee nekk fa.
Droit de l'enfant ba nekk ci biir, sensibilité yi wër daara yëpp dugg ci biir conseil boobu, ba nga xam ne loolu day mën a saytu réforme yi ñu bëgg a def ak liggéey bi ñu bëgg, fi ñu bëgg a yóbbu daara.